Souvenir la. Kii mooy sama or man. Kii mooy sama jamaa. Man kii rek lay topp. Sànniw ma daraam. Même bu ma ko gisatul ba ilaa yow mi diini du ma ko sànni.
Délégation bi dikk na, délégation des Fatou Lo ñu ngi noonu. Mbokk yi, yéen a ngi noonu, délégation yaa ngi ñëw, la mobilisation ñu ngi ñëw. Ñu changer position, ñu changer position. Seen délégation yaa ngi noonu.
Xooluñu leneen, Macky Sall, gisuñu leneen, xamuñu leneen. Benn sëy la, dañuy sëy benn sëy. Macky rek, Macky jeex na, keneen xaju ci.
Nii noonu mbokk yi, seen délégation yaa ngi ñëw, mobilisation bi nit ñaa ngi bàyyi ko fu nekk ñëw di waaj li nga xamante ne mooy tertu Macky Sall. Gis seen mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñëw ngir fas yéene teertu Macky Sall. Gis seen. Sama yaay yaa ngi noonu, nuyu na leen.
Maire, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi sant Yàlla, ndax Macky Sall ku ko xool xam ne borom yërmande la, borom yërmande la, ndax Yàlla bi wàcce tawam ci kaw nit ñi nga xam ne Sall buur Guédé borom baax la. Marème Faye Sall.
Kenn du jóg jur président, président du n'importe qui moo koy jur. Xoolal bésam bi tey jii. Macky, réew mi doxatul. Bañ fi jógee ba tey réew mi doxatul. Doxatul. Réew mi doxatul. Bañ fi jógee ba tey réew mi doxatul.
Wallaahi. Macha Allah, macha Allah, mention spéciale. Ñu ngi nii. Président Macky Sall. Ñu ngi koy ñaanal. Macky Sall rek mooy ñor. Bu ñu demee ba léegi lekkuñu, naanuñu, xiif nañu, mar nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëw si jàmm, dem si jàmm, barke Seydina Muhammadu. Seydi Sall Baalo, Macky, affaire bi mu yow la. Yow la.
Wallaay, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Tubaar fakàlla, macha Allah, da doon président boo xam ne dafa am wërsëg, dafa am wërsëg, Yàllaa ko jox wërsëg. Président, balaa ngaa am doon président, da ngay jot wërsëg, loolu lamb da nga ko jot. Macky dafa am yërmande, am wërsëg, bourse familiale yi, pension màgget yi.
Nanu yërëm, ñëw jëlaat dëkk bi, na ñëw jëlaat dëkk bi, moo ko moom, na xool ci ñun ñi ko bëgg.
Président Macky Sall, nga ñëw jël Sénégal, yaa ko mën a doxal, yaa jàng, yaa am yërmande ci mag ñi ak jigéen ñi ak xale yi. Président, yow rek la ñuy xaar, ñëwal.
Wallaay, yàlla na ko Yàlla yafal.
Dañ toog mu wiif ñu ay bourse familiale, ravitaillement, lu ne. Léegi nag gisatuñu dara, ñoo ngi nii.
Feebar da ngay dee, kenn yóbbatu kenn bitim réew di ko faj.
Marème Faye Sall ñëw.
Marème Faye Sall moo doon yóbbu nit ñi ab bërëb di leen jóge.
Mi ngi noonu, ñu wëy ak ñun ba tey. Acca yaay booy.
Gàttal tur wi, bul gàttal tur wi. Nee na nee leen Marème social Faye Sall ñëw na ci réew mi. 2 fan yëpp réew maa ngi xeeñ cuuraay. Bilaay, yëf yaa ngi ne bu nu ne ban. Kookoo jàppale góoram, kookoo dooleel góoram, ànd ak Macky Sall nag, borom BRT, borom feebar faju, borom xiif lekk, borom xale yi jàng liggéey, borom hôpitaux yi, borom Ila Touba. Ah, suñu waa ji, lenn nag laa lay wax, ñëw dem moom du mën a dem. Téye leen ci avion bi rek, du fi jógee. Na lijjanti réew mi, na lijjanti réew mi doog a dem.
Macky Sall lay dem.
Na lijjanti réew mi doog a dem. Bilaay, bay wéyul mus. Nañu dimbali, na teg ñii ci yoon. Réew mi moo ko mën a yor, moo ko mën a teg ci yoon. Macky Sall rek a fi ne. Macky rek, Macky rek, Macky rek.
Mi ngi noonu ah.
Ba fi jógee ba tey réew mi doxatul, dara doxatul. Ñi doon liggéey as néew sax ja bàyyi nañ leen. Entreprise yi tëj na, ñi doon liggéey ñëpp génnee nañ leen fi ñu doon liggéeyee. Président Macky Sall mooy ki jik fii Sénégal, moo am yërmande ci mag ñi, am yërmande ci ndaw ñi, am yërmande ci askanam. Bourse familiale, Marème Faye Sall social. Ay waay Sénégal, Macky nañu yërëm, dellu si waat waay. Bu ñu bëggee, bu ñu Yàlla bëggee, nañu andilaat président Macky Sall. Non, non, dina ñëwaat, dina ñëwaat.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa 7TV, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mouvement And Doole président Macky Sall. Je suis la présidente. Ñëw rek comme que mouvement de soutien la président Macky Sall dem ba tey ñu nekk ci réseaux sociaux yi di ko xeexal. Tey nag Yàlla dogal na mu war a dem jël chaise ONU, war a ñëw nag pour wan ñu wane ne ñun waa Sénégal ànd nañ ci candidature am, ànd nañ ci, danañ ko soutenir. Kon ñun waa mouvement And Doole kenn waruñu fee jiitu. Looloo tax tey ñu ñëw ànd ak suñu délégation. Les pancartes sont là. Ñëw def si, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si yoon bi di ñëw. Ñun mouvement And Doole président Macky Sall, on soutient président Macky Sall ba teg ko ci siège ONU. Te keneen comme ñu booleel ñu jëlaat réew mi, ndax réew mi doxatul. Nañu fexewaat nu ñu fexewaatee reconquérir à la pouvoir pour ñu mën a defaat Sénégal ni mu meloon. Wasalaam.
Asalaamaaleykum waa 7 TV, ñoo ngi leen di ziar. Sénégal 7, ñoo ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Macha Allah, damaa jóge ba Kaolack ndangaan rien que pour ñëw soutenir le président Macky Sall pour le secrétaire général de l'ONU. Je suis la deuxième dame de Macky Sall. Maa waa, bien sûr maa Ma Mariam sama xarit la, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Ñeme nga Mariam.
Dégg nga, damaa xamante damaa bëgg jëkkëram bi ba tax mu ne ma kaay jël nekk la deuxième dame. Ma jóge ba Kaolack rek, Kaolack gee ma dëkk, la deuxième dame lañ may oowee. Macky Sall dafa nekk koo xamante ni li mu am Yàllaa ko ko may. Dégg nga maam, liggéeykat la, le bâtisseur, boolewul dara ki ay wax. Dégg nga rek, bi nga xamante ni laa la wax, gis nga nit boo ngay ànd, da ngay ànd koo xamante ni day yéeg. Kii dafa nekk si escalier bi remonté, kon da ngeen a war a remonté ànd ak moom. Comme dañoo nekk si soutien Macky Sall pour le poste de secrétaire général de l'ONU, loolu tax ñu ñëwee nii. Waaye bu nga xamante ni moom dafa ñëw pour xool militant mi, kon beneen affaire lay doonee. Mais rek fi ñu toll nii dañ koy defar ni safal ko ba mu saf sap, ànd waa dooleel Macky. La présidente Aïcha Ndiaye dawul dara, sonn na, taay na, rien que pour Macky Sall. Ñun ñooy defar suñu bopp, ñun xaaruñ ko ñu jox rek. Man maa paase sama kaw la, lii ma sol nii yëpp maa ko jëndal sama bopp, maa ko jëndal.